Jërëjëf mbokki MPROD TV, libéré nañ Ousmane Sonko ci kaso bi, libéré Bassirou Diomaye Faye, libéré Ngagne Demba Touré. Ñett ñi ñoo nekkoon faar ci parti bi nga xamante ni moom mooy Pastef. Sëñ Cissé ne ma am na coow lu garaaw loo xamante ni nar na dugg ci état bi, jaxase état bi. Nee na ragal na ne biir APR nar nañoo dóorante ay coups seen biir, ndax lii du defet boo xamante ni moo tàbbi ci Benno Bokk Yaakaar. Mais moment bi Sonko génnee, sëñ Cissé ne ma nañu tas mbir mi ndax Diomaye du Sonko. Lu tax nga ne ma Diomaye du Sonko?
La ma la waxoon rek si laa nekk.
Waaw.
Yàlla daa dogal nag dama nekkoon Saalum.
Waaw.
Umi ji woon koor nekk ci yeneen i détails. Sama waxu démbay sama waxu tey.
Waaw.
Li ma bëgg mooy ne conseil constitutionnel laa la wax.
Waaw.
Nanu tëggaat yëfi Ousmane Sonko bokk ci yëfi.
Sonko jiital na Diomaye de.
Ma ne déedéet. Ndaw ñi laa la wax, ñoom Sonko la ñu bëgg, seen yaakaar ci Sonko la ne.
Allahu akbar.
Nanu bàyyi Sonko mu bokk ci yëf yi.
Waaw.
Nañu tëggaat yëf yi, Sonko bokk ci yëf yi.
Waaw.
Ndax yaakaar ji nit ñi am ci Sonko. Nañ ko bax mu bokk ci yëf yi. Donte ne gaa yaa ngi ci campagne yi, sama waxu démbay sama waxu tey.
Kon d'accord élection am le 24.
D'accord la 24 na Sonko bokk ci yëf yi campagne, Yàlla def mu jiitu am ndam ni ñu topp ci ginnaawam.
Mais est-ce que Sonko mën na gagné tamit ñii ñu fi nekk nii, candidat yi bëri nañ de.
Ah, Sonko neexut a xëccoog. Yàlla rek laa seedeel. Sonko neexut a xëccoog, Yàlla laa jël seede, ndax man politicien yi campagne lu ma kenn.
Waaw.
Ndaw ñi Sonko lañ yaakaar.
Mais dama gis des fois ay sëriñ di campagnal Ousmane Sonko. Lu tax campagne oo?
Dama lay wax leen na man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy mii nga xam ne Serigne Mansour ma ne woon Cissé, ma ne la bayka, mu ne ma ku jaaxle ci réew mi woo la.
Waaw. Allahu akbar.
Man sama kurus yii laay campagne.
Waaw.
Campagne ma ci mbedd, doxuma ci mbedd, doxuma ci dara, sama kurus laay campagne man Serigne Cissé mu Serigne Babacar.
Waaw. La illa.
Matul seede ci sama téléphone.
Aha.
Kurus laay campagne, doxuma ci benn trottoir di campagnal kenn.
Aha.
Ndax li may bañ campagnal kenn ëllëg ma doon mu doon lim doon dugg ci samay 18 laay bañ.
Waaw.
Te bu duggee ci samay 18 penalty yi dana am.
Ah.
Maa la wax li alaay dégg.
Yow bëggoo ko dugg sa 18.
Bëgguma ko dugg sama 18 te gars yi da nga leen di jàppale campagne leen bañ dem pale ñu dugg ci sa 18 te boo duggee ci samay 18 danañ tirer penalty yi.
La ilaha illallah.
Kon bëgguma ko dugg ci samay 18. Li ma la mën a xamal ba xamal la ko daal mooy ne alaay dégg.
Waaw.
Man bu may campagne sama kurus gii laay campagnal, waaye ndaw ñu Sonko la ñu bëgg, Sonko la ñu yaakaar, te foog nañ ne jafe-jafe yi nekk Sonko rek ci man dara. Nanu tëggaat élection yi donte ne gaa yaa ngi ci campagne yi.
Dama gis bi campagne bi tàmbalee nga ne sa bëkk néeg bi ku fëgg bunt bi di politicien bul ko tujjil.
Déedéet, dama leen a mere ndax yëfi ni ma ko bëggee woon laa ko amut, te ba léegi maa ngi ñaan Yàlla ni ma ko bëggee mu demee ko.
Lan moo xew? Da nga mere politicien yi wala lu xew? Yow Sonko rek mooy
Man dama bëgg fi mu tollu Sonko bokk. Xam nga lu waral lool?
waaw.
Dama am sama waajoo xam ne ñu koy wax Mansour, mu nekk ca jas, mu bëgg Sonko lool, di jël suuf yu baree baree bari yoo xam ne ay suuf yi maamam la yëkkati ko di ma ko jox ngir Sonko.
Waaw. Waaw.
Ma dem ba yërëm ko.
Waaw.
Kër gi ma njëkk a jox daf ma ko jox hadiyee Sëriñ Babacar Sy. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bi ma ko joxee nag ma dem ba yërëm ko Mansour, mu naan ma waa sëñ Cissé sama waaji sama waaji, ma ne ko danaa ci dugg, te bu ma ci duggee ngeen yëg ne dugg naa ci.
Nga génnee kurusug baax leen gi. Nga ne ma baax leen gi rek mën naa ci seet direct ni may seetee ci loxo bi direct. Sëñ Cissé, ñii bu ñu faloo wala ñii toog bañ ne Sonko bokk na, dugal Karim, dugal candidat yëpp Amadou Ba, kan nga jàpp ne mooy favori, moo war a toog ci bopp réew mi? Seet tey laa bëgg tey nga waneeti ci Kéemaan en direct.
Li ma lay wax ne alaaj dégg, bu dee ci ñaar ñi nga xam ne seeni biddiw fénq na guddi yi ñu toll, li dugg ci candidat nag bari na,
Waaw. Waaw.
waaye diggante Amadou Ba ak Sonko loolu laa soxla woon ñu tëgg ci affaire man.
Waaw. Allahu akbar.
Booba la ñuy xam baatin pire ak ki mën a seet pire diggante Amadou Ba Sonko.
La ilaha illallah.
Léegi élection yi neex moo tax ma bëgg loolu am.
Yow runkum nga soxla de, runkum.
Runkum dajee laa bëgg ci diggante Sonko ak Amadou Ba,
Lay ndey.
ñu xam lan mooy baatin. Alaaj dégg dama mën a seet man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy.
Sëñ Cissé, looy seetee?
Loxo, kurus, ndox, ba ci sondel day tàkk ma xam borom la mu bëgg a def.
Waaw. Njaq la.
Njaq laa ngi ci biir dama ciy seet mooy ndox mi.
Mais ban moo gën a efficace, gën a gaaw?
Bi gën a efficace jamono ji tolto Yàlla defal ma ci fathu mooy seetu loxo bi.
La ilaha.
Yàlla ma ci defal fathu koo xam ne réew mi ñëpp ko nangu. Sa loxo bi kerek boo ko foto yónnee ma ko fii, insha Allah ndem soob na Yàlla loo bëgg a xam ci sa bopp di nga ko xam. Loxo bi ngay lekkee rek foto ko, sa turu yaay sa turu baay nga yónnee ma ko, ma wax la lu xar-xaru doj lu kenn du dindi ci kaw suuf.
Ndax laa dégg man dama di jëmmi xam-xam joo xam ne du ma waxee bakkan, lu ma la wax dëgg la, te du ma waxee ngir lu neex nit. Lu ma lay wax lu ma Yàlla wan la ju seet wecc, ma daal di ko wax ak jaami Yàlla yi. Dama mën a seet, te seet gi may seet nag Yàllaa ma ci dimbale, defal ma ci fathu ni ma leen ko waxee woon. Nasru min Allahi wa fathun qaribun wa basrul muminin. Waaye innama amru Isa arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun fa subhana lasi bi yadihi malakut. Waaye kullu shay'in wa ilayhi turja'un.
Ay waay ay waay.
Yàllaay dimbaleeb jaam, mooy yenkeewal jaam, waaye Yàlla moom mooy yenkeewal Sëriñ Cissé ne mboolem soxla bu waaye bëgg mën a am, bëgg cee xam dara ci sa bopp, fotol sa loxo bii nga yónnee ma ko, loo bëgg xam ci sa bopp danga ko xam insha Allah, ak lu mën a doon, ak tawat ju nekk ci sa yaram bi, wala ngay bëgg dara mënoo caa jot, wala sa wërsëg tëju te xamoo lu ko tëj, nga bëgg jëkkër mënoo am jëkkër te xamoo lu ko waral, nga bëgg jabar te bëgg am jabar mënoo xamoo lu ko waral, yii yëpp dal la nga bëgg koo xam.
Waaw
Sëriñ Cissé ne bu la kàddu gi doyee rek fotol sa loxo bi yónnee ma ko, loo bëgg a xam ci sa bopp di nga ko bopp. Bu ne da nga nekk ci réew ma fu ne nga sangat gu ne nga sangatoo ko, lu ne nga génne ko te mënoo fexe ba am këyit wala nga ubbeeku ci réew ma, fotol sa loxo rek yónnee ma ko, léegi ma teg la ci yoon insha Allah bu soobee Yàlla.
waaw waaw.
Nit ki kerek boo xamee sa saraxu rawxaan li nga jóg ci ay ñàkk insha Allah.
Mais damay dégg Sëñ Cissé nga naan tubaab gëmoo nit ku ñuul di jëflante ak moom te amul ndam ci kaw tubaab bi, mais am na sëriñ soo xam ne mënuñoo jàpp tubaab.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa, yoral bakkan di nooyi.
Waaw waaw
Man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, nga ne ma kii dama bëgg mu nangul ma, dama bëgg mu topp ma, ñu waxtaan ba déggoo ci kàddu.
waaw
Billahi lazi ak sama kurus gii ma yor, dana la nangul, dana la topp comme bakkan la yor rek di nooyi nag laa la wax.
waaw. La ilaha illa.
Nit la yor bakkan di nooyi, di lekk ci ceeb bi, di sangu ci ndox mi.
Waaw.
Billahi lazi bu ma jotee ci turam, boo bëggee mu topp la, mu topp la.
La ilaha illallah.
Képp ku topp bakkanam du tax mu wax, waaye lépp lu ma wax lu ne Yàllaa wax de. Waaye Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne yow amal koo bëgg wala amul koo bëgg mu topp la, na doon nit rek nga bëgg mu topp la, nangul la, naa fexe ba jot ci turam insha Allah bu ma ci jotee.
Waaw
Ndax barki démb bu jàngal laa la ne boo jàngee Fatiha dem ba ca wala daalina saat googee, insha Allah ndem soob na Yàlla.
waaw waaw.
Serigne Cissé ne maa ngi ciy siru bu wér boo xam ne ku ma bëgg nga topp ma danga ma topp ak ku mën a doon.
Ah bon?
Billahi li si laa ilaha illa huwa.
Nit amee wu ko gàllaaj.
Amee woo ko gàllaaj sa ngeen bu dëgëreewut ko ba ma xool sa biddiw ba xam ko, xam sa tabian ni mu toll, te du ma la tëj. Kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara ci àdduna, kenn ci man dara nekku ci.
Waay la.
Xam-xam la laa lay wax ak baatin bu wér laa lay wax boo xam ne yow nekkal nit di nooy.
Waaw
Serigne Cissé mu Serigne Babacar nee na bëgg nga rek ma téyel la nit ki mu topp la, nangul la ak ku mën a doon. Lii ma wax la bu ma ko de
waaw.
dalay topp waa yow.
Mais Sëñ Cissé, da ngay xool nit rek xam ne kii am na baatin, wala xool nit xam ne kii am na gàllaaj. Ndax Sonko am na gàllaaj ci moment bii?
Sonko nag fi mu toll ak fa mu bayee ko day jaraat càmbaraat,
Waaw. Ok, dama dégg ñu ne kaso day toj gàllaaj.
day jaraat càmbaraat. Càmbar ga mooy ne day bari luy toj, kon day amaat yeesal. Waaye bu fekkee ne ñaani li ci ëpp ci samp gi mbiru kurus la, daaneel ko du yomb.
Kurus.
Kurus yaa ngi dégg, kon mbiram ay nay càmbaraat.
Waaw.
Waaye bu fekkee ne ay mbiri kurus da caa bari woon, duhul loo xam ne tojtal ko dina yomb, ndax kurus xaqiiqa la, te xaqiiqa lu ko daaneel du yomb ak leneen.
Leneen li mooy Sëñ Cissé, butéel bi nga xamante ni siddit rek moo ko tax a jóg.
Waaw kay,
Faj ngóora, waaye yemul ci kàttanu góor rek, mais day defar organe doomu aadama ba nit ko correcté waat mel na ko am 18 ou 19 ans.
garab gi mooy garab gi nga xam ne képp koo xam ne am nga kàttanal sëy, am problème mu sidit yoo xam ne dem nga ba mënatoo si jigéen dara, bu la sama kàddu gi doyee woo ma.
Waaw. Allahu akbar.
Kerek boo ci jotee fépp fu sidit ne woon ci yow te tàllalootul wala sa awra di dellu wala li nga bëgg ci jigéen mënatula ko, kerek boo commencé naan butéel bi par kaasu ataay la nga bëgg Yàlla dina la ko defal insha Allah bu soobee Yàlla.
Waaw. Waaw. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñi ko xam ñëpp a ngi ci yëg seen bopp te day faj.
Waaw.
Nim lay joxe kàttan ni lay faje ba dootoo amati jafe-jafe yooyu ndem soob na Yàlla insha Allah.
Nee nga ma su ma neexee bu ma la liggéeyalee jaaro li des ci sa dund kenn du la ci ëpp alal.
Déedéet,
Nga ne ma su ma defaree ndomba jox la, kenn mëntu laa liggéey ba jàpp la. Diggante jaaro ak ndomba.
dama ci am lu wér, muy ndomba gu wér goo xam ne boo ko takkee nit mënul laa sànni kortu, nit mënul laa liggéey, nit mënul laa yàqal, muy ndomba gu wér.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Dama am jaaru boo xam ne loo tëju tëju tëju, loo ñàkk ñàkk ñàkk, boo ko takkee Yàlla defal la fathu goo xam ne ñëpp a ciy teg seen bët. Lii man maa la ko alaaj dégg te dara du ko dindi.
Déedéet.
Jaaru boo xam ne boo ko takkee ubbeeku, ndomba goo ko xam ne boo ko takkee kenn mënu laa yàqal te doo dee ci accident, te doo yu ñàkk fayda yi daal lu la yóbbu moom ci gàttal.
Waaw.
Te képp koo xam ne jóg na pour toroxal la, Yàlla toroxal ko.
Ak ku mën a doon. Jaaru bi nag kerek boo ko takkee, boo tëju woon wala nga ñàkkoon bayra wala nga doon nit koo xam ne kenn soppul la, kenn faalewul la, kenn boolewul la ci programme bi, Yàlla dina la dimbale ba da nga bokk ci programme bi, ndax da nga am li tax nga bokk ci programme bi. Ndax réew mi nit ñi fi mu toll am am la ñuy jaamu. Te kerek boo amee am am rek jàppal ne yaa ngi ci biir programme bi, ndax jaaru bi boo ko takkee bokk ci programme bi.
Sëñ Cissé, dama gis jigéen ñoo xamante ni seen problème mooy jëkkëru jàmbur yi. Am jigéen ñoo xamante ni dañuy nangu jëkkëru jàmbur yi.
Ku ci bañ ñu nangu sa jëkkër, fexeel xam ma man sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Kerek boo ma xamee kenn du nangu sa jëkkër ak koo mën a doon nag, dinaa la defar loo xam ne sa jëkkër du gis kenn, yow rek lay gis. Góor dees koy nopp ba nga xam ne bëtam bi dootu ko xool kenn, yow rek la naan jàkk te dootu defate kenn jàkk. Kon yow mi nga xam ne bëggu la ñu nakku sa jëkkër, fexeel xam ma man sëñ Cissé mu jeex.
Mais ma gis ne Diomaye bi Sonko génnee ba tey déggatoo Diomaye, déggatoo Ngagne Demba.
Bidiwu Sonko bëri doole.
Allahu akbar.
Bidiwu Sonko moo bëri doole.
Waaw. Kon Sonko Diomaye dafa mel ne Sénégal yi gëmuñ ko.
Déedéet, déedéet, sama waxu démbay sama waxu tey. Nanu tëggaat élection yi. Buñ ko tëggaatee Sonko bonku, Amadou Ba ak Sonko ak doomi Ablaye Wade ju num tuddati ak Karim Wade, yëfi saawaan baawaan boobaa lay neex. Kon nan ko tëggaat. Man sama wax ji ba léegi gaa yaa ngi ci campagne, waaye man tëggaat laay santaane man.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askanu MPROD TV.
Yàlla na ñëpp bëri jàmm. La ma waroon a njëkkee ci koor lañ ne, waaye sama yaram a tàng ak fi réew mi toll. Maa ngi baalu àq ñëpp, di baal ñëppit àq. Waaye la wéykat ba waxoon rek, réew mi ndokkeel leen ci weeru koor gi. Sahru Ramadan moo bëri ngëneel, waaye yërmande njéggal ci la wàcce woon, waaye sarax dina wàññi lënd baayu bàmmel. Kon ñi man dara nanu dimbale ñi manul dara, te ñuy jéggalante te woyefal mbiri. Waaqiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum. Réew mi daal ki fi gën te bu toogee ñëpp di mos sa kenn du dugg ci 18 kenn, Yàlla na ko Yàlla jox réew mi ci darajay Moustapha.
Kon na ñëpp toog ci seen gétt te bàyyi géttu jàmbur.
Bàyyi gétti jàmbur yi. Kenn ku ne sa gétt na nga ceem te bàyyi gétti jàmbur yi. Gétt goo bokkul loo fay wut.
Dëgg la.
Na ku ne yem ci géttam.
Bu kenn dugg sa 18.
Ku man nag loolu rek ma métti ci élection yi. Ku ci dugg ci sama 18 danañ ko jëflante.
La ilaha illallah. Leer na. Mbokk yi, tey sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy bi Sonko génnee rek dañoo ñëw dégg ko micro ngir mu am xeetu leeral yu mu leeral jëmale ko ci askanu Sénégal.
Dama ci ñaan santoon gars yi ne na ngeen abonné MPROD, bu ngeen abonné MPROD, li ma bëgg ci abonné ma wan leen sama bopp.
Ndax Waaw, waxoon nga ko.
Ah, wax ji yàggu de, fii laa ko waxee.
Déedéet, déedéet.
Fii laa ko waxee.
Matul semaine.
Man du ma jëfantu, du ma gune yii di lang ci gannaaw kenn di wax waxi kasaw kasaw, di waxal nit ki muy ami problème. Man damay toog fii wax li may wax, résultat di feeñ.
Waaw.
Fii laa toog ne yéen waxuma ak APR, waa Pastef, gune Pastef fi laa waxal, yokkal leen ma abonné ci MPROD, ma jëf ci Sonko.
Mu génn.
Fii laa ko waxee.
Waaw.
Anamu tey guddeeg lan alxames.
Génn na.
Ñu ne Sonko ngi ñëw, man yegg ci lu tax ñu ne mbooloo maa bari. Mansour sa jas bég na.
Tey lii lañ leen andiloon mu nekkoon ay leeral yu am solo. Mbokk yi ñu doon topp di suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.